Béggeeti sama gars yi, yéen ñi nga xamante ne pare ngeen pour ma def son ci juutal yi nga xamante ni Farba Ngom dig na ko Aïssatou Diop, bës leen un. Bu fekkee da ngeen a bëgg nag ma bàyyi noonu, ngeen bës deux. Bi ci topp mooy Farba Ngom, alalu Sénégal baa jëloo ko topp ko di ko caxat caxatee ci ay juutal, baal juutal.
Salaamaaleykum, maa ngi jaare. Ay buñ moytuwul téléphone yii, man de tey dama ne falang nga falang ba day bàyyi Farba Ngom bañ koo sàllawlu rek. Lim def sax xëy na moom du yëfi kilifa, wax ji du waxi kilifa, waaye mat na ma bàyyi ndax leelu Baye Farba bi koo gis xam ne Baye Farba mii mag la, mat na ma bàyyi. Ma dégg muy waxe yaa Aïssatou Diop Fall. Ah waaye yaa Aïssatou Diop Fall, yow yaa Baye Farba yii ngeen di wax war ngeen kaa wax. Ah, ëpp na nag, ëpp na de. Te yow yaa Aïssatou Diop Fall, xanaa yow ak Baye Farba bi Yàlla dogal ngeen di wax téléphone, ah xanaa xamoon ci live nga nekkoon nag. Sénégal yi da di gaftiir, ah mënoon ngaa bañ a jël loolu, mënoon ngaa bañ a jël après wala nga demoon ba génn. Dégg nañ lam la wax nag. Ah, Baye Farba xorom rek nee na dalay juut, astafurlah, juutal. Ah, ñaaw na nag Baye Farba moom, wax boobu moom ñaaw na lool, dangaa juum, juutal, astafurlah. Te man li ma jaaxal, yaa Aïssatou Diop Fall am na boroom kër, am na séq di bu naan ko xur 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 di rukkule ba pare mu koy wax lii. Xam naa jëkkër yaa Aïssatou Diop Fall dina xam naa nit ku baax la moom. Lii de bu doon man sama jabar la na ko wax, dootu fanaan sa kër ga moom. Waaw, waxi xaj ji. Baye Farba de day font rek. Baye Farba mii ma de Sénégal ndekete moom jàpp naa ne koo gis teg ko kilifa, ndeka kilifa ndekete doonu ci ay bolog ak am xaalis ak sànce yooyu daal. Kilifa daal ndekk doon ko yombul. Baye Farba wax ji ba mu ko mënee wax te yaa Aïssatou Diop Fall génn na nag, te moom daa wér amu ci benn kersa nag. Yaa Aïssatou Diop Fall dañ ko séq nag, xam nga nit ko ak la nga séq ak nit ki. Am na ñoo xam ne tey ji bu la saaga woon ndey nga mere ka di xulli bët ak loolu nga dugg, waaye am ñoo xam ne bu la saaga woon ndey da ngay reetaan ndax séq ngeen ko. Xëy na dañoo séq wax jooju rek, mais jàppewu ma ne xanaa daal Baye Farba ak yaa Aïssatou Diop Fall daal sama xel li muy xalaat dana koy def. Xalaatuma loolu moom, xalaat xam naa ne moom mënta nekk, moom mënta nekk. Loolu waxi xaj jooju, jëfi xaj jooju kay duñ ko def. Ay kilifa lan, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Yaa Aïssatou Diop Fall ku baax nga yow, liggéeykat nga. Baye Farba Ngom nag da ngaa juum rek, baatu juutal bi rek kay problème bi, dégg nga. Waaye nag yaa Aïssatou Diop Fall, bu la ëllëgee bu la kilifay woote nag, boo nekk ci live bu ko jël wala boo ko jël nga dem ba sori, ndax lii jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg, mën na ak dëgg ma fi ba rek, dégg nga. Yàlla Yàlla defal jàmm, ñëw doo leen ko defati de.
Waaw, salaam gars yi, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, ñaanal ñëpp jàmm, ñaan Yàlla def ci réew mi jàmm, ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla defal ko jàmm ak tawfiix, musal ko ci pexe noonu. Di wax sama mbokk patriote yi, boo leen rombee ñaari xaj ci mbedd mi ñuy def naka sudul noonu, seen yoon new ci, romb leen ngeen dem. Maa ngi jégalu, suñu yoon newul ci ñaari xaj yuy juutalante. Jégale ma ci kàddu gi bu fekkee dafa xaw a ñàkk tekki. Ñun dañoo am leneen lu ñu tal, nañu focus ci loolu. Ñii seen liñ daan waxal Ousmane Sonko ak di ko yàq deram, moom la Yàlla li leen fay. Seen ñaawteef yi ñu daan def di ko jëmale ci Ousmane Sonko, moom la Yàlla di fay nii, moo tax seen i mbir di feeñ. Kon suñu yoon newu ci, Yàlla mooy leeral. Ñun dañuy ubbi suñuy bët rek ak suñuy nopp di observer. Nañu focus ci li ñu war a ne. Cheikh Bara Ndiaye nag, gis naa yenn patriotes yi di ko attaqué. Yàlla xam na ni xaw ma sax li mu wax, parce que man dama xaw naa raar fan yi réseau yi ak lu mu mën di xew. Su fekkee dafa wax loo xam ne du yoon, patriotes yi boo leen dalee ci kawam, waxoon ne ko carrément li ngay wax du yoon, buñ ci paree nañ ci pare continuer focus. Man parce que man lu laa gëm de, bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg. Ku def na ko sudul noonu, lañ la wax ne la carrément li nga def du yoon. Man nag xaw ma ba léegi, mais dama gis loolu moo tax ma jàpp ne xëy na dafa wax loo xam ne moo tax patriotes yi dal ci kaw. Beneen moom mooy patriotes yi focus, Sonko mooy Jomaay. Dëbb leen ba mu mokk rumbax, commencé leen nag seen biir famille. Waaw, fexe leen biir kër gi ñëpp votel Sonko Jomaay. Jomaay mooy Sonko. Man moom sama côté mokku na, man moom xalaatuma benn côté. Suma côté man samay frère sax ñoo ma gën a dàq fighting ci combat bi, sumay rak. Waaw, ak ñi nga xam ne man sumaay sañ naa leen di votel leen diw, ñu votel ko. Ñëpp pare nan. Ku si ne nag na nga commencé foofu ba pare ñu focus. Li ci des bëri na fi mu ne nii, talatuñ ay xuloo gi yooyu noonu de. Ñi nga xam ne tamit ñoo ngi ñëw di rallier si, dégg naa docteur Abdourahmane Diouf ñëw na, am na ñeneen ñu ñëw, mais ku ñëw nañ ko accueillir, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, kenn moomul réew mi. Ku si ne li nga fi am la fi sa morom am, te ñun dañ ne jug defar réew mi woñ tax a jug. Kon képp ku jug nangoo ñëw ci suñuy principe yi nga xam ne ñun moom lañ doon incarné depuis le début, boo ñëwee nangoo ànd ak ñun ci loolu, waaw, fa lillahi alhamdu, dañuy continuer liggéey bi rek. Loolu kese la. En tout cas mooy ñun suñuy principe, àndandoo ak nit du tax ñu trahir principe yooyu. Ku ci nag d'accord ba ñëw nangu ci ànd ak ñun, bismillah, dañ lay accueillir, nekk ak yow. Waaw, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy nu mu tuddati sax, docteur Abdourahmane Diouf.
Mooy Cheikh Tidiane Dièye, mooy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi jàpp ci combat. Kon gars yi, focus, ñu ñaan Yàlla may ñu fekke ak tal, xëdd, vote ji, ndogu, jibile. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Li sama gars yi naan jom yi amul heure. Non, je te jure, jom yi amul heure. Aïssatou Diop Fall nee na Sénégal bu sombrewul dans le chaos, ah, moom ak Mame Mbaye Niang dañu ciy jouer rôle bu am solo. Toolu président da ko war a wax. Mame Mbaye Niang sax mën naa ko nangul, parce que Mame Mbaye Niang moom occupé na ay fonction ci état bi. Mais yow, ban fonction nga occupé? Yow, TFM nga dem ñu mettre dans le frigo isaan fi ba léegi mënoo rétablir foofu sax poste ci TFM. Ku mënul loolu, ku yuddite wàcc ma ta wax, ah, nga ne fi naan ay nii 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 nii, ah, waxutuma beneen tamit nga naan ay Farba isaan fil Farba nga def daa mbóoj, ah, noo ko mën a def? Farba la la def daa mbóoj? Farba la la def daa mbóoj? Bu dul yor ay jikko lâche, boo leen ooyee ñu enregistré la, nit toog ak yow nga koy jaarloo bu fa buntu boo xam ne daa am caméra pour ëllëg nga ne jaaroon na fi. Waaye Dame Mbodj bi ma xam, non, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Dame Mbodj bu dee wax rek moo ñun ñëpp si moom la ñuy royee. Donc yow Dame moom ko xeeb da nga fekk muy nelaw. Tu crois que dans un pays sérieux Farba Ngom dina génn di wax? Fekk sa kër ay 800 millions, benn booy sàcc fa 200 millions liquide, nga yóbbu ko police, ñu jàpp booy bi bàyyi la. Est-ce que police yi jàpp nañu fa dee sàcc bi? Ah, tu crois que dans un pays sérieux Farba Ngom dina dugg ci assemblée, ay booy xam nañu bac plus 7, amuñu dara, gis ay minable ñëw di yor ay milliards? Loolu mooy def booy nekk ay frustré, nekk ay xéeda, parce que ngay jàng bëgg a dee, gis ay kuréel yi ëggën ñu jox ko ay 3 millions oto 4x4. Farba ñëw naan ay Dame Mbodj na la, parce que c'est la merde. Te parce que bu faloo désherbage boobu lay def. Beneen bi, yow Aïssatou Diop Fall, nga bàyyi safaru seytaane nga def diggante Diomaye ak Sonko. Mais nga man Diomaye sama seet naa ko interview mosoo ko def laa ko français. Loolu ku koy def naa féex nga dafa mel nga fekk ñaari frère naan mag yee ma gën a rakka ji. Seytaane ngeen, bàyyi leen fu wax xajul ngeen fay ngeen fay dugal. Sonko il n'a jamais été demandeur. Ñoom Diomaye ñu def projet bi, fekk ko bureau ne ko boo yaa ngi tuddee kay porté ko. Kon mënu koo soxore. Ñoom ay link yu fort, mais tout ça eh Diomaye moom waaye ku sell ki, parce que dinay wéef ñàkk a fayda ay ab moo tax ñu wax ay jutal lu ne, parce que ngeen di wéef di laaj gars yi ay wéef lu ne. La presse loolu tax mu dee. Ay Cheikh Bara Ndiaye jël devant bi, ah, ay Sa Ndiogou jël devant bi, parce que fi ngeen waroon toogee toogeewu leen fa, ba ay Cheikh Bara Ndiaye ak ay kii ñoo fay toogee. La nature a horreur du vide. Ah, le journalisme a perdu de son charme ndax seen genre gi cogg fen te day def interview en français, xamoo dara di sonal nit ñi waaye shut up.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Xaw naa am mbetteel ak kersa. Dama am kersa, am mbetteel ci ñaari nit ñi nga xam ne man jàppoon naa ni nag ak lu leen mënti waxal, wax dëgg Yàlla, njortuma woon ni mën nañoo yegg ba fii nii. Audio Aïssatou Diop Fall ak Farba Ngom bi ma ko déggee, gëmuma ko. Man dama jàppoon ni audio bu ñu monté la, parce que fi mu koy waxee ni boo ñëwee dinaa la juutal, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafa mel ni ak fi Aïssatou di tontoo dafa mel dafa am lu décalage, dafa am décalage. Mais sànq dama xool vidéo bi, jëmmi Aïssatou apparaître, mu yore téléphone di wax ak Farba, mi ngi toog ak ay nit ni attends, jékki-jékki ni mi ngi mel ni ku toog ci studio, parce que am na benn micro bu nekk ci kanamam. Alors téléphone am sonné, mais ñi ngi ko doon filmer, certainement xamul woon ni moom enregistrement bi mi ngi dem, parce que yaakaaruma ni elle est aussi idiote wala nga xam dafa def exprès di woo Farba di ko enregistrer en même temps pour am ci moom dara en privé. Loolu mooy faute bu njëkk bi. Moom nee na professionnel la, même bu fekkee dafa bëgg am dara ci Farba en privé, parce que ni mu doon waxee moom naan ko doomaraam nga, yaa woyu, yaa bon, mel na ne am na lu ñu séq ñoom ñaar en privé, xaritam la peut-être, sañ nañoo waxante lool en privé.
Naby Vision.
Mais boo toogee ak ay nit, un député du peuple, élu par le peuple, nekk député quoi, honorable député, woo la nga toog ak ay nit, quelles que soient les personnes, ce sont des proches wala nangam ak nangam, buñ la wooyee waroo def sa téléphone haut-parleur. Loolu mooy faute bu njëkk bi. Te moom day bàkkoo ni professionnel la, def na formation journalisme nangam ak nangam, elle fut directrice des programmes quelque part nangam dara. Tous, vous n'êtes pas des professionnels, ay caaxaankat ngeen. Am naa mbetteel nag parce que xaw ma woon ni que tu étais vraiment aussi nul, parce que nag nit da ngay am tuuti vergogne en fait, parce que Sénégal la ñu nekk aussi. Fii boo fi uñee sutura nit, fii nga taxaw di saaga Ousmane Sonko, lu ne nga yegg kooku TFM ba gars yi yóbbu la frigo, ba gars yi yóbbu la frigo. Man, j'ai parlé avec une personne en privé.
Ma ni ko: mais Aïssatou Diop Fall, pourquoi elle na ñu koy def lii comme ça à TFM? Le gars, li ma tontu vraiment dafa sama xel ñaawoon na ci moom, mais confirmation baa ngi nii. En fait, yéen da ngeen di fooye réew mi, da ngeen di fooye nit ñi, di fooye seen bopp. Yàlla di leen weer nii comme ça ci kanamu nit ñi, parce que dëgguwu leen, mënu leen seen liggéey. Da ngeen di liggéey di tricher. Liggéey àndul ak tricherie. Il faut être honnête dans la vie, il faut être sérieux dans le travail.
Naby Vision.
Il faut être professionnel dans son domaine. Mais man, Farba, duma ko blâmer parce que il est comme il est, il est dans ce qu'il est. C'est un député boo xam ni que fal nañ ko, yóbbu ko Assemblée nationale. C'est un proche du président. Moom, il est réputé nekk nit koo xam ne dafa bëgg ci ay affaire u coow ak nangam sangam. Mais moom dafa doon wax ak Aïssatou Diop Fall en privé. Aïssatou di filmer boppam, di ko enregistrer, parce que benn instant pousse na caméra bi, orienté ko pour nëbb jëmmam. Ci commencement bi moom apparaître na, mais dafa bëggoon am élément bi, moo tax mu enregistré ko. Mais xamul woon ni lii dina génn, parce que bu xamoon ni li ko, parce que aussi ñoom peut-être dañu jàppee Farba Ngom dof lañ ko jàppee, te Farba est un homme intelligent, est un homme intelligent. Gis nga baat boobu mu jëfandikoo, boo ñëwee dinaa la juutal boobu noonu. Aïssatou da ko doon jéem a piéger, mu xamal ko ni comme yow xam naa ne yaa ngi may piéger, moo tax ma yegg ak yow foofu. Farba est un homme intelligent. Da dof ngeen ko jàppee parce que da ngeen jàpp ni jàngul école. Fu mu toog naa leen jànguma, jànguma, te moo leen mën na leen jaay, lekk seen njëg. Et ça, c'est dangereux. Attention, Aïssatou, juum nga, def nga yëfu dof, def nga yëfu saytaane, def nga yëfu naafeq.
Naby Vision.
Lii daf lay topp ba keroog nga dugg sa biir bàmmeel. Soo dee gor, dootoo apparaître di génn di joxe ay leçons morales, parce que tu n'es pas digne d'une personne boo xam ne da nga war a joxe ay leçons morales. Binta Diallo moo la gën a am fulla ak fayda. Binta Diallo, une personne valeureuse bu ma naw, billaay wallaay taalaay, suma xarit la. J'adore cette dame parce que am na fulla. Moom dem na, démissionné na, te fii nga toog ci télé bi di ko xas naan Binta Diallo nangam sangam. Après mu woo la en privé, wax la mu nga gën rus taxaw di wax, te nee nga moo la formé. Et alors Binta Diallo, instant bi fa mu toog rus na, am na kersa. Aïssatou, récemment lañ fi agressé sa benn consoeur, Maïmouna Ndour Faye, agressé ko, jamate ko ay paaka.
Naby Vision.
Yow nga toog di wax ak un député du peuple, honorable député, toog ak ay nit, mu woo la, nga haut-parleur ko ba pare di ko enregistré. Yàlla weer na la, parce que moom dafa xam ne yaa ngi koy enregistré. On est au Sénégal fii ñu nekk nii, jamono ji ñu nekk nii, kenn dofatul, nit ñi xam nañu. Da nga jàppoon ni Farba dof la, mu won la ni la maa la gën a con. Moo tax mu wax la wax ju rëy jooju, ne la boo ñëwee dama lay juutal. Alors vidéo bi, lan moo ko génnee aussi? Parce que Aïssatou, yow, vidéo bi boo xamoon ni day génn, doo ko def aussi. Da nga bëggoon weer nit ki, Yàlla weer na la. Da nga bëggoon am dara ci moom pour téye ko, di chantage ak nangam sangam, parce que c'est comme ça que ça se passe dans ce pays. Yéen ñëpp di ngeen weeru. Fan yee passé am na ñu fi génnoon, ku nekk naan sa morom da ngay fen, kii naa ko da ngay fen. Yéen ñëpp di ngeen weeru après.
Naby Vision.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.